Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Kon nu ànd ak yéen ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim bi mu tudde Waxtaani Sëriñ Tuuba wala Tombi Borom Tuuba, ci xaaj bu njëkk bi. Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma bixaqi wajhi llahi taala alkarimi, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa, naasiri alxaqi bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Salaatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha lisheykh alxadim alqaa'il: wajcal kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali, awnaka yaa muaynu wa bika nastain. Noo ngi sàkku ndimbal ci téere bii nuy bëgg a bindaat, di ko yeesalaat, di ci dolli ay leeral ak yeneen nettali. Tey ñaan sunu boroom mu def ko muy barkeb Boroom Tuuba, xaada lahu llaahu maxtaara lahu. Lii mooy nekkoon ca mujjug téere booba. Lii ak xamle la. Saa soo gisee yow mi yër ma nettali ba noppi teg ca wér na lool, xamal ne loolu nettali bu wér la bu nu mën a waat ne sëriñ bi moo ko nettali. Benn sëriñ bi bind lu ni mel, wala doomam wax ko, wala kenn ci ay magam, mel ne Sëriñ Muxtaar Bintaloo radiyallahu taala anhu, mu nekk itam lu siiw lool ci ñépp. Ñaareel ba, bu ma nee wér na, moo di nettali boo xam ne ay mag yu fekke jamonoy sëriñ bi ñu bari dañu koy nettali, ak mag yu dégge ci ñu fekke. Ñetteel ba, bu ma nee siiw na, moo di loo xam ne baat yi yenu na maanaa te ñu koy nettali nekk ñuy sàmmoonte donte du ñuy mag. Ñeenteel ba, bu ma nee wër na, moo di nettali boo xam ne ñépp a koy nettali, mën naa wér, mën naa ñàkk wér. Juróomeel ba, bu ma nee loolu moo di gàttal gi, li muy xamle moo di am na lu dikkul ci waxi kudul sëriñ bi. Lii moo nekkoon ci téere bu njëkk ba ak i soppi yu néew ci waxiin yi. Ba tey ci téere bii noonu yi lañuy defaat, ànd ak xamle ne téere bii mi ngi tudd Waxtaani Sëriñ Tuuba wala Tombi Borom Tuuba, xaada lahu llaahu maxtaara lahu, ndax la ëppoon ci ay waxam bu ko daan wax day tomb di leeral di jàngale. Fas nanoo indi lépp lu nu xam ci ay leeral yuy jëriñ muriid yi ak ñépp ci diggante xadiis yi ak aaya yi ak bayiti sëriñ bi ak sunuy dégg-dégg. Wallahu almuwaffiqu lissawaabi wa ilayhi almarjiu wal maab. Nettali bu njëkk bi, waxi Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu ci yéene. Am na ku masa laaj sëriñ bi ne ko: nun muriid yi lan moonu wuutaleek waliyu yi? Sëriñ bi yónni ko mu dem ñëw. Sëriñ bi ne ko: loo ci fas bi ngay dem? Mu ne ko dara. Sëriñ bi ne ko loolu moo leen wuutale. Wér na. Nee na itam bi mu nekkee ci géej gi, tubaab yi dañu ko daa liggéeyal nii murid yi di def, waaye li tax amuñu ci li murid yi di am moo di ñàkk yéene. Yéene moo di ak jublu. Sëriñ bi nee na: lii juddu bi niyatin la dabtidaa i shay'in fa anta waahibu ihtidaa i. Ba tey nee na: nawaytu af'aala jamiici saalihiin fi kulli shay'in mud aqaltu id yaxin.
Mel na ne loo fas ci mbir lu mu bari bari loolee nga cay am. Nee na itam ñàkk a fas dara ci lu dagan neenal ak dund la. Nee na itam sunu boroom bu doon ku nu mën a jot kon xel dana ko jot, waaye mbindeef mënu koo jot ba xel, te xel mbindeef la. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka nee na jëf yépp ci yéene lañu takku. Wallaahu aalam. Nettalib ñaareel bi, waxi sëriñ bi ci julli. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu di julli, taw ba sóob. Ba mu sëlmalee wax ne di julli muy taw metti na, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. Wér na. Lool yi saxal na amuk mbugalum bàmmeel, te bu saxee saxalaale xéewaluk bàmmeel. Wallaahu aalam. Nettalib ñetteel bi, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay julli ji am sàq muy tàkk, am ñu ko bëgg a fay, mu ne bu ko kenn fay, na ñépp dem julli ji. Ba ñu jullee ba ñëw fekk dara desu fa. Yaa ayuha alladina aamanu laa tulhikumu amwaalukum wa awlaadukum an dikrillah. Sëriñ bi màggug Yàlla tabaaraka wa taala lay teewlu waxtu wu nekk, moo tax ay jëfiinam di wuuteeg li nu xam nun. Lii sorewut ak sànni ab der ci am ndox di julli. Wallaahu aalam. Ñi ngi ci nettalib ñeenteel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay sàkketlu ba waxtu wa tàbbee kenn bàyyiwul. Ba mu ñëwee ne leen firi leen mbooleem lu ngeen fi sàkket ba ñu noddeeg léegi. Wér na lool. Am na ay wuute ci làmmiñu ñiy nettali. Wallaahu aalam. Nettalib juróomeel bi, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nañu koy bayal toolub dugub ba waxtu jot kenn bàyyiwul. Ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu wi di teew, ñu wax ko ko, mu ne dagg leen lépp. Wér na lool. Lii sorewut ak sàq ma doon tàkk. Am na ku ma ne baayam nee na ko ca laa bokkoon, tisbaar yitam la woon. Wallaahu aalam. Waxi sëriñ bi ci wéetal Yàlla tabaaraka wa taala ci nettalib juróom benneel bi. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dégg ku naan bu lëg lekkee aloom na ko sante coy. Mu ne lool yi wax ju yàqu la, ndax coy lëg taxu ko woon a jóg. Ka mu war a sant moo di ka rëccal aloom ba ba mu jot ca. Wér na. Wa ma tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu rabbul aalamiin. Falam taqtuluuhum walakinna Allaha qatalahum. Laysa yakunu fi jamiici alaalamin mu'athirun fi atharin ma zal yaqin. Nettalib juróom-ñaareel bi. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, am ku mu àndal ne ko kii samab jaam la, dama ko indi woon di la ko jox hadiya. Sëriñ bi ne bëreet di julli ràkkaa yu gudd, ba mu noppee ne ko loo wax? Mu ne ko kii samab jaam la, dama ko indi woon di la ko jox hadiya. Sëriñ bi ne ko boo ko moomee yaa ma moom. Wér na. Day mel ne moom ki bind rekk moo ko jagoo, teewul ñuy askan dara ci kenn ndax moom la ko Yàlla dénk. Sëriñ bi nag xëy na baatub jaam bi mu tudd moo rëy ci moom ba tax mu def noonu ak di ko jàngal tawxiid. Wallaahu aalam. Nettalib juróom-ñetteel bi. Am na ab taalube bu doon xëccoog ay pël suuf. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu tere ko ko mu diibal ba far nangu suuf sa ca ñoom. Ñëw ci sëriñ bi ab yoor yoor ne ko maa ngi sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi ne ko ci lan? Mu ne ko suuf sa nangu naa ko. Sëriñ bi ne ko mbaa nanguwaale nga asamaan? Ñoo bokk boroom de, ñoo bokk boroom de, ñoo bokk boroom de. Wér na. Qul ahinnakum la takfuruuna billadi xalaqa larda fi yawmayni ba aaya ba jeex.
Wallahu aalam. Nettalib juróom-ñeenteel bi, Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Muhammadul Faadil radiyallahu taala anhuma mas nañuy laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu lu dig taalibe. Sëriñ bi ne leen: ak taalube laaj leen ko Ibra Faal, fu Yàlla nekk laaj leen ko Maxtaar Jóob. Mu ne leen: Yàlla xamuma ci moom dara, waaye moom mii fu mu nekk Yàllaa nga fa. Wér na. Inna raxmatallahi qaribum min almuxsinin. Maa yakuunu min najwee thalathatin illaa huwa raabiuhum. Sunu boroom amul barab, du jëmm itam ju ñuy daj ci sunu yaram, waaye nee na moonu gën a jege sunu xol. Ndax firndeel loolu moo di ba mu nuy bind ca sun biiri ndey lanu defal ay xol ak i cër. Kenn ku nekk kem ni nga koy jubloo ni lay nekke ci yow. Sëriñ bi nag ni mu jubloo boroomam ci lépp moo tax mu nekk ci léppam, di wax ci moom, di def ci moom. Wajjahtu kulliya ba waye jeex. Wallahu aalam. Ak fu Yàlla nekk. Nettalib fukkeel bi, tubaab yi mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa: danoo bëggoon nga wannu Yàlla ji ngay jaamu nu koy jaamu. Sëriñ bi ne leen: dibéer jooju ngeen di màggal, dama bëggoon ngeen jàpp ci noppam indil ma. Siiw na. Sunu boroom nee na: laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaar. Kenn du ko gis ci àdduna ku dul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka ca na mu ko soobe. Ni ko sëriñ bi indee ci ay mbindam, bu dee ëllëg nag dana nu ko gis ni mu ñëwee ci Alquraan: wujuhun yawma izin naadira ila rabbiha naazira. Njariñul gis ko nag moo di topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Mel ne ne looy gën di góorgóorlu ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem, dangay gën a yëg di gën a xam ak amam. Nee na itam fekke na lépp, lépp li nuy def itam mi ngi koy gis. Loolu nag sunuy jëmm doy nañu tegtal sëkk ci moom, ndax kenn ku nekk xam nga bu wér ne bari na lool loo xamul ci sa bopp ak loo gisul ci sa bopp, te wóor na la ne am na ku ko def, kon kookee soriwu la. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun. Wallahu aalam. Nettalib fukkeel bi ak benn, waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: àjjana joo xam ne lu la neex wax, lu la neex def, amuma ko. Ku ko dégg fenn boo yaboo dem fa. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu lan yuqbala. Ñi ngi ci nettalib fukkeel bi ak ñaar. Am na bis ñuy noddu, am soxna suy wax ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Ba noddu ga daanoo mu ne ko: xanaa xamoo ne wax ci ak noddu day yeexal sukuraat? Mu ne ko: teewoon nga ma ko wax ma noppi. Sëriñ bi ne ko: kon ma wax. Wér na lool. Li tax ma indee ko nii, lii laa mujj a dégge ci làmmiñu Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu. Nee na itam mooy wayjuru Sëriñ Murtada radiyallahu taala anhuma. Wallahu aalam. Nettalib fukkeel bi ak ñett, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu: jullit bu boolee juróom-ñeent yii mucc ci àddina ak alaaxira: ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu maandu ca. Siiw na wala wér na. Nettalib fukkeel bi ak ñeent, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu: mbaa du ngeen jëw? Mu ne ko: fas nanu ko yéene. Sëriñ bi ne ko: ana nu ngeen koy defe? Mu ne ko: fu nu nekk di tudd sa mbaax gi.
Sëriñ bi ne ko kon de du ngeen jëw ñetti yoon. Wér na. Nettalib fukkeel bi ak juróom. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu, mbaa du ngeen yàq dugub? Mu ne ko fas nanu ko yéene. Sëriñ bi ne ko ndax xam ngeen luy yàq dugub? Am ko ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. Sëriñ bi ne ko nuru na ko waaye du moom. Yàq dugub moo di lekk ba suur doo def lu neex sunu boroom ba mu rees. Wér na. Kulu min at-tayyibaati wa'malu saalihan wallahu a'lam. Nettalib fukkeel bi ak juróom benn. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu jógee Jolof jëm Njaaréem, am na ku leen romb di laaj taalibe yi ndax amul ku leen fi romb. Am ku ne ko ku gàtt te ñuul. Sëriñ bi ne ko nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit, demal ba gis ko jéggulu ko, lu ko moy bu ma fekkaat fii. Wér na. Jëw bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka nee na benn jëw moo gën a tar fanweeri njaalo ci lislaam. Bari na lool ci jamono jii nu nekk ba kenn jàppewu ko dara. Ci lii sëriñ bi wax danañ ci mën a xamee ne kon bu nuy moytu fii lañuy tàmbalee jëm kaw. Wallaahu aalam. Nettalib fukkeel bi ak juróom ñaar. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nay dox guddi ci këram ba yam ci ñuy jëw. Ba mu xëyee wax ne nañu gas foofii suuf sa féete kaw féete biir, jàngulu fa ay kaamil yu bari. Wér na lool. Sëriñ bi soree naag jamono yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Te jëw ca jamonoom la araamoon, teewul gis nanu ni mu koy moytoo. Kon nun ñii ñëw ginnaawam bu nu jàpp ne tere googee ak bañ googee dara wàññiku na ca. Wallaahu aalam. Nettali fukkeel bi ak juróom ñett. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na koo ci digal dara bu génnee naan manum lëmm, te boo ko bàyyeeg malaaka wenn waxtu muy ŋaax ne am mbaam. Siiw na. Lu mel nii foo ko fekk kenn nay def lenn wala mu wax ko. Nit ñi nag mësuñoo yem te duñu yem ba mukk. Wa ma ala rasuli illa al balaax. Wallaahu aalam. Nettali fukkeel bi ak juróom-ñeent. Am na saalum saalum bu mës a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ña nga ma booleeloon ñépp digal naa leen jaamu sunu boroom waaye defuñu ko. Faay may xalaat dem wacc leen fa wala ma génne leen. Sëriñ bi ne ko boo demee nga digal leen jaamu Yàlla tabaaraka wa taala, bu ñu ko defee nga ànd caag ñoom, bu ëllëgee nga mucc ñu mucc, bu ñu ko deful bu ëllëgee nga mucc. Wér na. Am na ñuy wax bu ëllëgee ba ngeen dellu ca këleen ko digaloon nga mucc. Wallaahu aalam. Nettalib ñaar fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa tomb ñeenti tomb yu mel nii ne benn tomb bi li ñu la digal, ñaareel bi li ñu la tere, ñetteel bi li nga bëgg, ñeenteel bi li nga ragal. Boo saxee ci li ñu la digal loo bëgg am ko, boo dee moytu li ñu lay tere doo gis loo ragal. Wér na lool. Wa anjayna allazina aamanu wa kaanu yattaquun wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa tilka alquree ahlaknaahum lamma zalamu tara zaalimiina mushfiqiina mimma kasabu. Wallahu aalam. Ñi ngi ci nettalib ñaar fukkeel bi ak benn. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Fulla moo di loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yam nga yam fa. Fayda moo di looy def ci lu baax.
Nga yamale nekk ca yow dong ak nekk ca ak junni. Farlu moo di loo baaxoo def ci lu baax, saa su waxtu wa nga ko daa def jotee nga def ko ak lu mu xat-xat. Wér na. Sëriñ bi mboolem li mu wax ci biir wax ji danaan lu baax. Lu baax nag moo di diine, kon daa bëgg nu sax bu wér ci ndigal yi tey moytu tere yi. Wallaahu aalam. Nettalib 22. Am na weeru koor woo xam ne ba muy dëgmal, Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daa dajale ña ca kër ga, bind fi suuf shahru ramadaan ak alquraan, ne bunti àjjana juróom-ñett lañu, xarafi shahru ramadaan juróom-ñett lañu. Képp ku koy woor sunu boroom dana la dugal àjjana. Bunti sawara juróom-ñaar lañu, xarafi alquraan juróom-ñaar lañu. Képp ku koy jàng sunu boroom dana la tëjal bunti sawara. Na ngeen ci farlu ci weer wii. Wér na. Lool yi dana nu xamal ne jaamu gu nekk am na fu mu gëne ci weer yi ak bis yi. Ñëw na ci xadiis yi luy tegtale ne julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ci ajjuma la gën. Wallahu aalam. Nettalib 23. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na juróom yii bu ñu xam seen juróom yii, seeni wayjur bu ñu xam seenu naqari deret, seenu njaboot bu ñu xam seenu nay, waxtuy julli yi bu ñu xam seeni hitte, seeni barabi liggéeyukaay bu ñu xam seenug tàyyel, seeni dëkkandoo bu ñu xam seenug ñaawi teggiin. Wér na. Nettalib 24. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ay nit na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. Ñu ne ko fas nanu ko yéene. Sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen luy man gan? Ñu wax ko lañu xam. Sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. Gan moo di guddi ak bëccëg. Man gan ci ñoom moo di fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa boroom. Xam ngeen luy tële dëkkandoo? Ñu wax ko lañu ca xam. Sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. Dëkkandoo moo di raqiib ak atid. Man gan ci ñoom moo di fexe ba duñu la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. Wér na. Lii dana nu xamal ne bàyyi tere yi ci guddi yi ak bëccëg yi moo gën jëf ndigal yi, ndax dana fexe ba doo def, fexe ba duñ la bindal. Wallaahu aalam. Nettalib 25. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom ci am ngont. Am xëy moo di ak ndaw, li ci ëpp du rafet ngir jëfi ndaw yi. Am ngont moo di 50 at jëm kaw. Wér na. Nettalib 26. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laajte lan moo di bitim réew. Ñu ne ko moo di réew mudul sam réew. Sëriñ bi ne déedéet, ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. Bitim réew nag ku ci nekk dangay am fulla ju doy ne loo am yónnee sam réew. Loolu ku ko bàyyiwul boo demee ba dellu sam réew, boo yorul dara itam loolee nga daan yónnee danañ la ca teral, waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara. Wér na. Nettalib 27. Weeru koor mas naa feeñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko, ku ko mënul bàyyil liggéey bi te woor. Am ku ko ne mënuma woor. Sëriñ bi ne ko lu tax mënoo woor? Mu ne ko amuma lu ma ndogoo, amuma lu ma xëdde. Sëriñ bi ne ko ma yaakaar ne lu am fulla ngay wax, sa moroomum nit rekk boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo lekk, sàkkaa sa boroom. Wér na. Wa ma min daabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wallahu aalam.
Nettalib 28. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa yor bant bu def posen, teg baaraamu dëyam ak sànnikaay ba ca cat la, ne: bu leen xeeb dara ci lu bon ak lu mu tuuti tuuti ba tol nii, lu baaxit noonu. Lii bu àndoon ak la mu war a àndal feek ngoon, lu tol nan la fi mën a yàq? Ñu ne ko mën naa yàq lu bari. Sëriñ bi ne lu bon it noonu. Siiw na. Qaliilu kullin minhuma yad'u ila kathiratin fala takun muqallila. Ma nga ca Masaalikul Jinaan. Fa man yacmal mithqaala darratin xayran yara wa man yacmal mithqaala darratin charran yara. Wallahu aalam. Nettalib 29. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa julle iid ba sëlmal, di xool ba gis ay seng ci armeeli Njaaréem yi, ne ku moom taax yi? Ñu ne ko ab ay xabru la. Sëriñ bi ne déedéet, taax yii laa wax. Ñu ne ko ay xabru la. Sëriñ bi ne bum fa fanaan, sunu boroom bëggul kuy fo. Wér na. Mel na ne ku ñu tabax bàmmeelam du mën a déggati ak noddu, ni ko Sëriñ Soy bu indee radiyallahu taala anhu. Wallahu aalam. Nettalib 30. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas nañu koy laaj ndigal ci yeesal barabub Sëriñ Maam Mor Anta Sali Kan radiyallahu taala anhu. Nanguwul, ne loolu lépp du ko jariñ, la ma ko fa defal moo koy jariñ te def naa ko fa. Wér na. Jëf ju yiw mooy yegg ci ku faatu, waaye lu dul moom nun ñiy dund lay jariñ. Wallahu aalam. Ñi ngi ci nettalib 31. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis ndax lañu nekkoon dama caa nekkutoon. Wér na. Kon ànd ak moom moo di topp ay ndigalam, di moytu ay tereem. Inna ibni min ahli ba aaya ba jeex, laysa min ahlika. Wallahu aalam. Nettalib 32. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na mësumaa def luy rusloo sama taalube, waaye bëgguma sama taalube di def lu may rusloo. Wér na. Lam anxu maalam yufidi. Wallahu aalam. Nettalib 33. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na yawmal qiyaamati Yàlla dala fay rus, wala nga ànd faak ku Yàlla rus, wala Yàlla rusloo la. Ni ngay def ba Yàlla rus la, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. Wér na. Nettalib 34. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa dégg am tëgg ca weti Sàmbe ca Njaaréem. Mu laaj lu mu, ñu ne ko dañuy làmbu. Mu ne duñu daj dara, duñu daj dara, duñu daj dara. Mbooleem foy dugg nañu ci loolu. Wallaahu aalam. Nettalib 35. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na na ngeen sàkkoo am fa sunu boroom la nga xam ne du ko jox ab yéefar, du ko jox ab saay-saay, te moo di ngërëmam. Siiw na. Nettalib 36. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na saa boroom dama woo teloo woote naa, ku ma wuyu si wàcc na, maa ci des. Sunu boroom dama wooteloo woote naa, ku ma wuysiwul wàcc naa, moo ca des. Wér na lool. Nettalib 37. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na seytaane bi mu xoolee sama digg ak sama boroom ni mu jage te mu xam ne mënuta fexe ba yàq ko, la ne naa ko ñaawal. Ni mu koy ñaawale nag moo di ku mu gis melul na mu war a mel, mu ne ko demal tuddoo kële. Wér na. Nettalib 38. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu Mas naa tombal Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ñetti tomb, ne ko: yaa ngi nii, yaay tomb bi ci digg bi. Li la sa boroom digal moo di tomb bi ci sa kanam, li mu la tere moo di tomb bi ci sa ginnaaw. Saa soo jógee jëm ci li la sa boroom digal, mboolem li ngay bëgg di ko wut dala naan jaruma xoole, noo bokk fu nu jëm. Saa soo bàyyee li mu lay tere lépp loo ragal di ko daw, dala naan jaruma geesoo, bokkunu fu nu jëm. Wér na lool. Nettalib 39. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: taalube bu mel na mu war a mel, lépp lu mu bëgg ba di ko wuti daa yàkkamti, waaye bu toogoon mu fekk ko fa mu nekk. Wér na. Lii dañuy xamal ne na mu war a mel moo di topp ndigal yi, bàyyi tere yi, ni ko nettali bu njëkk bi leerale. Wallaahu alam. Nettalib 40. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: wàññi leen tëdd bi, bisa ngi ñëw ku mu neex tëdd, ku mu neexul tëdd. Daldi bind ñetti dara. Yàlla mii ku xam ci moom dara du ko moy ci dara. Àdduna mii ku xam ci moom dara du ko fàggul dara, ndax dara du fi des. Alaaxira mii ku xam ci moom dara du ko jëfal dara ba yéem ko, ndax dara du fa doy. Wér na. Nettalib 41. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ku koy sàcc day gàttu fan, ñàkk barke, bu dee dem sawara. Wér na lool. Am na ñu mel ne dañoo matale loolu ci waxiin wi ci képp kuy sàcc ak ka muy sàcc ku mu mën a doon. Li ma gën a wérlu moo di ku koy sàcc moom, moo tax ma indee ko noonu yi. Wallaahu aalam. Nettalib 42. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ku bëgg a wéy yóbbaale la nga yor, te boo yeggee fekk fa la nga bëgg, dangay folli nopp te fal bët. Wér na. Qad qultu baytan wa huwa xayru shaahidin wa laysa man sami'a kal mushaahidi. Ma nga ca Jazaa'u Shakuur. Nettalib 43. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: dee leen moyu waxe bakkan. Ku waxe bakkan ñu tontoo la bakkan, ngeen féewoo, te féewoo lu ne xaj na ca. Wér na lool. Nettalib 44. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: dee leen moyu gis seen bopp. Ku gis boppam Yàlla réer ko, te ku Yàlla réer seytaane wommat ko, te ku seytaane wommat safaan ba la ko jëme. Wér na lool. Xëy na mooy aaw ba tey. Wallaahu aalam. Nettalib 45. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: dee leen moytu fetal tey jaar ca ngir ma, ndax kuy fetal fuy fii ngay mujje. Wér na lool. Wa man yaxid an sawaadi al azami bila dalilin waadixin lam yaslami, is fi bunayaati tariqi yaxsha saarin dalalan aw halaakan yaxsha. Ma nga ci Tazawudu Subbaan. Wallaahu aalam. Nettalib 46. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: manum lëm mu nekk boo yoree lëm ma doo fa gis lem. Wér na. Nettalib 47. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu: ku wex xat ba mel ne gaynde, wéet ba mel ne gaynde. Wér na. Xëy na dañuy soññ ci rafet jikko ak muñ. Walaw kunta fazzan xalizal qalbi lan faddu min xawlik. Wallaahu aalam. Nettalib 48. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: na ngeen góorgóorlu ci ndigal. Ku ndigal taxa naaje, boo jógee da nga dabe. Wér na lool.
Am na nettali bu ko firi lool, wallaahu aalam. Nettalib 49. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: jàmbaar dëgg du xuloo, du xeex, day muñ ba am la mu bëgg. Wér na lool. Wala man sabara wa xafara inna dalika la min azmi lumuur, wallaahu aalam. Nettalib 50. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: na ngeen góorgóorlu ci ak njub, ku ci dëng nu dënniirlu la, boo toppee ak njub nu fat la, ndax du nu ànd ak ku yàqu. Wér na lool. Ñi ngi ci nettalib 51. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: na ngeen góor góorlu ci ak njub, ndaw lu ci jubati xaar ma ca sa jiba, loo soxla fekk ko ca. Wér na lool. Xëy na jub moo di mel ni mu bëgg ab muriidam mel, wallaahu aalam. Nettali 52. Am na ku masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu: dama ragal ñett. Sëriñ bi ne ko: ku ragal ñett dangay def ñett. Bismillaahi. Mu ne ko: dama ragal wéetaay. Sëriñ bi ne ko: del jàng alquraan. Mu ne ko: dama ragal ak ñàkk. Sëriñ bi ne ko: loo am dee ko bokk ak nit ñi. Mu ne ko: dama ragal gàttu fan. Sëriñ bi ne ko: deel moyoo tooñ sa boroom ak sa moroom. Wér na lool. Nee na ci Masaalikul Jinaan, njariñi diine ñi ngi yem ci wéttalikoo Yàlla tabaaraka wa taala ak xam Yàlla tabaaraka wa taala. Wéttalikoo ko ginnaaw sikkar su bari lay am, xam ko ginnaaw xalaat yu bari ci ay mbiram lay am, wallaahu alam. Nettalib 53. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: dee leen wut bayre, ndax léeg-léeg waaye jóge fi ba noppi mel na defar ga daa des ngir ak ñàkk xam. Wër na. Nettalib 54. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ku xam ci Yàlla dara du ko moy ci dara, ku xam ci àdduna dara du ko fàggul dara, ku xam ci ëllëg dara du ko xeebal dara. Wér na. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. Nettalib 55. Waxi sëriñ bi ci dëddu ak worek àdduna. Wamal xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Sadaqallaahu alazim. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Kale Sëy radiyallahu taala anhu ca Jolof: nit juróom yii la: alal, yaram, ay yax, jëf, ruux. Bu faatoo, sunu boroom day jox alal ji ñi koy donn, ne leen bu leen ko ci sant, maa leen ko jox. Yaram wi mu jox ko sax yi, yax yi mu jox ko suuf si, jël ruu gi ak jëf ji. Siiw na. Indi na lu mel nii ci Silkul Jawaahir, waaye keneen la wax ne moo ko nettali, wallaahu aalam. Nettalib 56. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Balla Buso ak Sëriñ Balla Coro radiyallahu taala anhuma: dangeen may nuru ñu waaj. Ñu ne ko ci aw xew lañu jëm. Sëriñ bi ne leen: mbaa waaju leenu wàccaayu mboq? Ñu ne cell. Sëriñ bi ne leen: mboq kat li wàccaay li di bari bari, fa muy mujje moo di futti benn ginnaaw benn ba mu jeex, ñu lakk ba mu ñor. Tàllal leen ma ñaanal leen. Siiw na. Nettalib 57. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu: Basiiru, ana gaal jéeri goo wàcce? Booba daa sol rafet lool, xëy si ci moom fekk ko muy jàng alxuraan. Mu daldi teg kaamil ba dugg ca biir bàyyi ko fa. Muy xalaat lu tax sëriñ bi wax ko lii. Ba mu yàgg mu njort ne li mu sol la, mu summi ko teg fi suuf, di for bant yi ak taq-taq yi di ci def. Si tuut mu génn wut si ko ne: ndaxam sama doom, Dama yaakaar ne àddunaa koy bëgg, waaye du bëgg àdduna. Wér na. Nettalib 58. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nit ku nekk am na ñaari biir, biirub boppam ak biir bàmmeelam. Biirub boppam Yàllaa ko gàddul, biirub bàmmeelam lu mu fa deful du ko fa fekk. Wér na lool. Wa ma min daabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa man amila saalihan fa li anfusihim yamhaduun. Wallahu a'lam. Nettalib 59. Sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana jëfandikoo laax bu ñu ñuluge ndoxum jar mu am cafaayul daqaar te du am suukar. Wér na lool. Yii yépp baax nañu lool ci wér gi yaram. Wallahu a'lam. Nettalib 60. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ku ñëw ci moom ne ko kii dama jaay ak kër ma la ko doon wax. Daaran ishtaraha mayitun min mayitin, teg ca way yi: laa tarkananna ila dunya wa ma fiiha fal mawtu laa shakka yufniina wa yufniiha. I'mal li daari gadin ridwaanu xaasinuha wal jaaru Ahmadu warraxmaanu naasiha. Qusuuruha dahabun wal misku itratuha wa zacfaraanu azizun naabitun fiiha. Wér na. Fii nu nekk ab jaaruwaay la, loolu sax na lool ci xadiis yi ak aaya yi. Moo tax sëriñ bi ne ko kër goo xam ne ab néew moo ko jënd ci ab néew. Wallaahu aalam. Ñu ngi ci nettalib 61. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko kii sama wóllëre la, day mbërum làmb, mboolem mbër yi nekk fii yépp daan na leen, ma bëggoon nga ñaanal ko. Sëriñ bi jóg di dem ba yegg ca bunt bu mag ba, joxoñ ko armeel ya ne ko ana noo def ak mbër mi daaneel ña tëdd fee. Wér na. Nettalib 62. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na àdduna jërul alaaxira, tàyyeel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcca. Nee ñu da ko daa tëje ay waxam, siiw na. Nettalib 63. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na li wuutale àddina ak alaaxira bokk na ca àdduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis gis la, alaaxira nag ñi bokkoon lañu daa def rekk ñoo fay gisante. Siiw na. Uxsuru alladina zalamu wa azwaajahum walaaniyal abraaru fi uxraaya wan qaadali bilantihan qiraaya. Nettalib 64. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci li wuutale àdduna ak alaaxira, danga gis fii ci àdduna ku tabax ba teg baneen ca kaw te amul mbaarum ñax ca àjjana. Gis koo xam ne fa mu dëkk ay janax ak i mbóot ñoo ko fay sonal te ay njénneem mat na ca àjjana. Wér na. Laakin alladina taqaw rabbahum lahum xurafum min fawqiha xurafum mabniya. Nettalib 65. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saa su ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a jëme ci lu dul Yàlla tabaaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka, na ngeen gaaw dellu ci Yàlla tabaaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka. Wér na lool. Kon murit bi war na muy dëppale ak bëggam waxtu wu nekk ak bëggug boroomam. Bu ko deful du man lii sëriñ bi di wax. Wallahu aalam. Nettalib 66. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daane tëje ay waxam: saabiquu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ardi uiddat Lilladina aamanu billahi wa rusulihi dalika fadlullahi yutiihi man yashaau wallahu dul fadlil azim. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ak alquraan. Mu tolloog nettalib 67. Am na ku masa bind ab kaamil, sonn ca lool. Ba mu ko joxee Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, mu ne ko: sa kaamil bi wow na lool, fa fariqan kaddabutum gi ci suuratul baqarati rekk nga fàtte sadda. Wér na lool. Nettalib 68. Am na gone gu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu: dañu may dóor. Sëriñ bi ne ko: daa mel ne feeñul ci yaram wi. Mu ne ko: dañu may dóor. Sëriñ bi ne ko: foo toll? Mu ne ko: wama ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaaratum bissuu'i. Wér na lool. Day mel ne fi mu toll moo ko tontul, wallaahu alam. Nettalib 69. Am na gone gu masa dawe fa mu doon jànge, ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, mu laaj ko foo toll, mu ne ko abasa watawallee. Siiw na. Moom it li mu wax daa tolloog li mu def, wallaahu alam. Nettalib 70. Sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu, sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu laajoon na fu mu toll, mu ne ko walla ñu ne ko laqad radiyallahu anil muminina, mu tegtaloo ci nangug liggéey bi. Wér na lool. Lii bi muy door a jóge ci géej gi la, wallaahu alam. Nettalib 71. Sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu: yawma yi ci alquraan dama tiital lool, ndax gu ci ne la cay topp day raglu lool. Tuddal ko yawma yu bari. Sëriñ bi ne ko ubbil kaamil bi. Mu ubbi yam ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Sëriñ bi ne ko bu boobaa duma fa jaaxle, du ngeen ma fa jaaxal. Wér na lool. Wahaba lii xayrul wara shafaa fi man uhibbuhum wa hum jamaa. Kullu muridin bi yaluudu yascadu wa innahu min al adaa mubaadu. Wajjaha rabbiya lahum bila intihaa bacda al mamaati kulla xayrin yushtaha. Nettalib 72. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na aaya bii kuy tàggo kenn jàng ko, bu seenub dig teewul dangeen gisantewaat ci àdduna, bu teewee itam dangeen gisantewaat ci àjjana. Mi ngi nii: alxamdulillahi alladi sadaqanaa wacdahu wa awrathana larda natabawwa'u min aljannati xaytu nashaa fa nicma ajrul caamiliin. Wa tara almalaaikata xaafiina min xawli alcarshi yusabbixuuna bixamdi rabbihim wa qudiya baynahum bilxaqi wa qiila alxamdulillahi rabbil aalamiin. Wér na. Nettalib 73. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dégg kuy jàng alam tara anna alfulka tajri fil baxri bi nicmatillaahi. Mu ne ko bi nicmatillaahi xam nga ku mu ci jublu? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko mooy man. Wér na. Axfaytali kulla kitaabin milka yaa baatinan tujri bi amril fulka. Nettalib 74. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duuna dalika liman yashaau. Lu mu ci jublu? Ñu ne ko sunu boroom dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Sëriñ bi ne déedéet, ndax moo wax ne inna Allaha yaxfiru dunuuba jamian. Li mu ci jublu moo di bàkkaar bu nekk boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal ba mu des bokkaale.
Moom ci tuub rekk la koy jéggalee. Wér na. Ñi ngi ci nettalib 75eel bi. Am na naar bu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu: wazkur fil kitaabi Ismaayil. Sëriñ bi ne ko: daalika waadun xayru makduub. Fekk booba daa am lu ko sëriñ bi doon bëgg a jox, mu di ko ko fàttali ci saadiqal waadi ji topp ci loolu. Wér na. Nettalib 76eel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ab naar: man kaana yuriidul aajilata ajjalnaa lahu. Booba naar ba dane ko: inna haulaai yuxibbuuna al aajila. Wér na lool. Dane ko ñii àdduna lañuy wut. Mu ne ko ku ko bëgg ma jox ko ko. Wallaahu aalam. Nettalib 77eel. Am na naar bu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu: maa salakakum fi saqar? Di ko junju ay taalube yoo xam ne dañu doon liggéey ba julli ji wuñu. Sëriñ bi ne ko: fa waylul lil musallin, di ko xamal ne taxuta mucc. Wér na lool. Maa salakakum fi saqar, li ci topp moo di lam naku minal musallin. Nee nañu sëriñ bi daa digal taalibe ya ñu dindi lañu defoon lépp ginnaaw bi mu waxee naar bi loolee. Wallaahu aalam. Nettalib 78eel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj suuratul mulki ñaata aaya la am. Ñu ne ko 30. Mu ne aaya wu ci nekk am na 30 maanaa. Siiw na. Fii moom suuratul mulki képp la wax. Am na nettali boo xam ne alquran jépp la ca wax, xëy na muy ñaari nettali wala muy làmmiñu ñiy nettali. Wallaahu aalam. Nettali 79eel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Njaate Siise radiyallahu taala anhu: nit ñi dañu ne man nga alquran. Mu ne ko ñi ngi koy wax. Sëriñ bi ne ko taril ma suuratul baqarati ak suuratu Ali imraana ak suuratu nisaa'i ak suuratul maa'idati. Mu tàmbali di tari, sëriñ bi di ko diglu ba mu yeggal. Sëriñ bi ne ko wax nañu dëgg, waaye alquraan ak xadiis ak njariñi àdduna ak alaaxira maa leen moom. Mu daldi jébbulu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko bindal ma ab kaamil. Ba mu ko bindee ba indi ko, sëriñ bi laaj ko luñ la daan jox ci ab kaamil. Mu ne ko 3 dërëmi ngurdu. Sëriñ bi laaj ko fa nga nekk ca Kajoor ku la fa gën a jege ci fere yi. Mu ne ko Sëriñ Masàmba Jóob Saam. Sëriñ bi bind ay xaraf jox ko, ne ko boo demee nee ko mu màggal kaamil bi. Ba mu ko joxee mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba mu yër ko, laaj ko luñ la daan jox ci ab kaamil. Mu ne ko 3 dërëmi ngurdu. Mu jox ko 300 dërëmi ngurdu. Mu nar koo jox kaamil bi, mu ne ko xaraf yii sëriñ bi bind doy na. Siiw na. Lii salabal quraana wal uluma man laa yazaalu waahiban alima. Nettalib 80eel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj mag ña xadiisub niyatul muumini ablagu min amalihi, lu mu ci jublu. Ñu ne ko moo di yéene jullit moo gën a jot jëfam. Sëriñ bi ne déedéet, li mu ci jublu moo di yéene jullit ji mu mënuta jëf moo gën a jot jëfam ji àndul ak yéene. Wér na. Innamal a'maalu binniyaati. Day mel ne jublu gi mooy tax mu tudd jëf, bu ci amul ak neen lay nekk. Wallahu aalam. Nettalib 81eel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu doon ñaanal, muy wax ci am xelam: bu ma xamoon li sëriñ bi di tari ba koy ñaane. Sëriñ bi ne ko suuratul faatixati ak suuratul qadri ak kursiyu, koy tàggool jàng ko, bu seenug dund matul dangeen gisawaat ci àdduna, bu matee dangeen gisawaat ci àjjana. Wër na.
Bu dee ba ma indi woon ci alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu moom wér na, ku leen man di boole dara nekku ci, wallahu alam. Nettalib 82. Waxi sëriñ bi ci jàng alquran. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu, jamono ya muy nekk njaareem, bu fajar xaree ñépp dañuy maase di jàng, kenn du tal kenn, mel ne ay mbott yu sab. Bu guddee ñuy yëkkati, wér na lool. Lool yi dañuy leeral ne kuy yëkkati guddi moo ci gën, ndax bëccëg fàwwu am ñu dul déglu ak di wax ci biir njàng mi, te loolu dananu gis insha allahu taala ak tereem ca kanam. Soo dee yëkkati ci bëccëg, li ci ëpp am na ku nekk ci sa wet di durus, te li ngay yëkkati mën naa tax du teewlu li muy jàng moom, wallahu alam. Nettalib 83. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na juróom benn xisibi alquraan ku koy saxal dara du ko lor ci diggante asamaan ak suuf. Siiw na. Loolu moo di gàttal gi, wallahu alam. Ñi ngi ci nettalib 84. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana digle 10 xisibi alquraan ci bis bu set. Am na ñu mu ko digaloon ñu di ko saxal ba far mokkal alquraan. Wér na. Am na ñu daan yendu ci loolu ndax feruñu woon ijji, waaye dañu leen di sax, wallahu alam. Nettalib 85. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana digle 20 xisib lu bari, wér na lool, moo ëpp ci li mu daa digle, wallahu alam. Nettalib 86. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na 20 xisib ku koy saxal du ñàkk njël benn bis, wér na. Li ma ci xam te dégg ko ci ay mag ginnaaw wax jooji moo di képp ku koy saxal sab coono dana néew lool ci àdduna. Nettalib 87. Am na jàngalekat bu daan dóor ay goneem, gone ya ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu wax ko ko, mu tere ko ko, mu bàyyi ko. Ba mujj gone ya ñeme ko bay war ci kawam, waaye teewul ñu bari mokkal ci moom. Siiw na. Nanuy topp ndigal tey bañ a topp xel, wallaahu aalam. Nettalib 88. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na gaaw a mokkal alquraan ak fonk kilifa dama ko fekk ci Mbàkke waaye defuma ko ci. Siiw na. Nettalib 89. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na am doom man koo taxawu ba mu mokkal defoo ko kaw suuf sii amul lu ko fi jar, daa di dóor loxoom bu tedd ba ci suuf. Wér na. Mel na ne yi aju ci mokkal ko bari na lool, doy na sëkk, wallaahu alam. Nettalib 90 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku ma toogal Tuubaa di ma jàngaleel alquraan loo bëgg mu fekk si la, ku ko deful mel na naari gànnaar yi lu ñu bëgg dañu koy wuti. Wér na. Waxiin wi dana nu xamal ne am na ñu mu ci jublu, kon ñi nga xam ne dañoo war a toog di jàngale, bu ñu toogee mu gàddul leen lépp, bu ñu toogul mu bàyyee leen ak seen bopp, wallaahu alam. Nettalib 90. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ni ma gëne ñi mokkal alquraan ni la ñi mokkal alquraan gëne ku dul man. Wër na. Mel na ne mokkal jafe na lool, ñu koy wax ñoo ëpp ñu ko def. Xafiztu dikrahu al aziz waliya jaada bi aziz wa ma muraadi bi aziz Ala alqadiiri almun'imi. Wallahu a'lam. Nettalib 92, waxi sëriñ bi ci mokkal alquraan. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ñett ñii ñoo nuroo mbóot: waliyu kaamil, ku mokkal alquraan dëgg, waxteef dëgg. Ndax waliyu kaamil mën nay wax ak yow nekk feneen di def leneen. Ku mokkal alquraan dëgg itam mën nay wax ak yow di ko tari. Waxteef dëgg itam mën nay wax ak yow nekk faneen di def leneen. Wër na. Lii ma mujj indi damay nuru loo xam ne ki doon nettali moo ko indi ngir leeral. Wallaahu alam. Nettalib 93. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: alquraan ku ko mokkal seetatuma ci dara, ndax day boole muñ ak lewet ak lu bari ci jukko yi door koo mokkal. Siiw na. Mel na ne jamono jii ñu bari danañ ko mokkal lool, waaye wattu ko ba mu sax ci ñoom moo leen di jafe. Wallaahu alam. Nettalib 94. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba muy nekk Jurbel, tubaab yi may ko lu tolloog 40 di nekk ca kër ga, dane ñu mokkal alxuraan lañuy doon. Wér na. Lii lépp dañuy xamal kawe ku ko mokkal. Wallaahu alam. Nettalib 95. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: alxuraan ñamu sunu boroom wu mu fonk la, du ko def fudul ci ndab lu mu fonk. Wér na. Thumma awrasna alkitaaba alladina stafayna min ibaadina. Wallahu aalam. Nettalib 96. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: ku ma liggéeyal taxa fàtte alquraan, duñu ko dugal ci bàmmeel te mokkalu ko. Wér na. War na noo xam ne liggéeyal ko moo di defal ko lu koy jariñ te mu ànd ca. Wallaahu aalam. Nettalib 97. Waxi sëriñ bi ci firi alquraan. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: dëkkub Yaasiin la ko taxa bekkoor moo di firi gañu fay firi alquraan. Siiw na. Xëy na di ko firi ci waxi wolof. Wallaahu aalam. Nettalib 98. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: alquraan bu leen ko firi, bu leen ko firilu, te fu ngeen fekkee jataay bu ñu koy firee, bu ngeen ko mënee wuute moo gën. Wér na. Nettalib 99. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ku mu yónni woon ne ko: feek ngay ñëw, bu fi fekke fu ñuy firee alquraan, bu fi naan soowu mbaandig, bu fi lekk xaalisub kart ak gannaaw bu liy jàllee. Wér na. Wa ma kaana allahu li yutliakum ala alxaybi walakin allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Mel na ne yër tafsiir yi moom lu mën a nekk la, mel ne tafsiirul Jalaalayni bi mu daan yor lu bari ak Ibnu Kathir, ndax ku leen di yër day xam waxiinu aaya yi ak li leen taxoon a wàcc. Loolu xëy na dana ko dimbali ci teewlu ak waaru. Sunu boroom nag moo moom lépp, waxam ak i jëfam ak jëmmam, lu ci nekk lu màgg la. Képp kuy jëmale dara ci moom war ngaa am noo mel ak foo toll, te ñépp mënuñoo maase mel nañu war a mel, toll fa ñu war a toll. Wallaahu aalam. Nettalib 100. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na: fekke fu ñuy firee alxuraan jar na sol dalli weñ di daw ba mu yàqu. Wér na.